Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wa tamkin. Ci ndigalul kilifa gu tedd gi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké Ibnu Cheikh Mouhamadou Bassir mi nga xam ne moo fi jëmmi Serigne Touba tey ci kaw suuf, ñuy ñaan suñu borom bàyyi ko fi lu yàgg lool tam ànd ko wér, ba naal yi nga xam ne am na ko ci lislaam, am ko ci liggéey Serigne Touba, suñu borom may ko kattan ak wér ba lépp mu mottali ko ñu kawe njortam ci barkeb Serigne Touba. Kon yëkkati kàddu yi ci diggalam, ndax sëriñ bi seen digganteeg moom li ma koy doy doy ci kàddu xam naa ne tuuti na ci, ndax wóor na ma ne lim ëmb ci yéeneem ci xolam làmmiñam mën koo génne, lu ma ko leeral leeral am na ci loo xam ne mënuma ci àgg. Waaye nag la sunu kilifa bu baax ga waxoon lu ne fàng deesu ko woon ku am ku amuti bët, te seen digg ak moom ñépp ko xam. Walay chaman chamihakal mushahidi. Lim ma wax nag mooy sëriñ Atou yaag mboolem ñi nga àndal ñëpp ci daara Hizbut Tarqiyyah. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm ci jëf ji ngeen jëf tey, te mu jokk ci jëf yi ngeen jëfoon naka jëkk. Te nee na mi ngi sant Yàlla bu baax a baax, di sant Sëriñ Touba. Sant gi muy sant Yàlla it mooy leeral gi nga xam ne suñ borom teel na koo leeral seen mbir mu dal xel ci yéen. Nee na ni xelam dale woon ci yéen nag léegi yaqin la am ci yéen. Nee na loolu nag mi ngi ci sant Yàlla bu baax, di sant Serigne Touba, ndax nee na ba ngeen jógee rek suñ borom da leen boole Serigne Touba boole ko yéen, moo ànd ak yéen di leen gunge ci liggéey bi, yéen leen ko xam ne Serigne Touba dara jomb ko. Loolu moo waral seen doxin ba agsi fi tey. Liñ ci waroon leeral li ci ëpp, Serigne Youssou mi wax ci sa tur leeral na ko ci seen digg moom, ndax loolu moo leer ci Serigne Touba wax ko ci bayit yooyu, ansihim bi abaahum kulla xiini. Loolu ñëpp ko dund seen digg moom, ndax ku ne xam na ne mosu leen seetaan waxtu ne, waaye lu mu mas a doon it ci ndigal rek la koy defee, ndax sëriñ bi moom ku ko xam ku ne xam ne ni ko suñ borom binde mooy lii nga leeral léegi rek, te loolu waxtu ne da koy wax. Sama kilifa dama koy bàyyeeg sama jëmmu, bàyyee ko jëmmam. Moo tax ku fi mas a nekkit du am xalaat, lu mu xam it da nga yaakaar ne xamu ko, ndax noonu lay doxee. Kon nag loolu njabootu Serigne Touba gépp wëlbatiku nañ fa séene topp ci ginnaawam, àndeek moom ci noonu, ngir xam ne kilifa kenn du ko jiitu. Kon laa yasbiquunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'maluun. Loolu suñ borom binde malaayika yi, ndax ñoom mënuñoo def lu dul ak topp. Waaye loolu itam taalibi Serigne Touba yi loolu lañu fas yéene topp ci ginnaawam, mooy di ko diglu te fas yéene bañ ko jiitu ci lenn. Kon nag sëriñ bi neen mi ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm ci seen pëstéef ak seenu doxin. Nee na itam nii mu ànd ak yéen itam te yéene leen ko te am yaqin ci yéen, mi ngi fas yéene ànd ko ak yéen ba ëllëg ci kanam Serigne Touba. Loolu nag doon na sëkk seere. Mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal yoon wi nga xam ne tegu ngeen ca muy liggéeyal Serigne Touba, Yàlla ngeen ci àgg fa ngeen ci bëgg àgg, te xelam dal na ci, njortam rafet na ci. Ndax yéen xam na ne bi ngeen di sosu, yéen ngi sosu ci nekku Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Bi ngeen sosoo itam yoon wa leen Cheikh Abdoul Ahad Mbacké tegoon yéen a ngi ci ba gëni, ndax da leen waxoon ne leen yéen na ngeen xam ne mbooloom Serigne Touba ngeen. Kon nag maa ngi leen di digal képp ku fi nekkal Serigne Touba bu leen fa kenn jiitu, fu Serigne Touba xëyee na ngeen fa gonte, fu mu gonte na ngeen fa xëyee, bu la fa kenn jiitu. Neen yoon woom leen tegoon nag xam ne wàccu leen ko ba nëgëni. Mas na leen wax léegi itam, junj nañ ko léegi, ne leen yéen maa ngi dëgmal dëkk ba ngeen jëm te kenn mun leen fàtte àgg. Wax leen itam ne leen dëkk ba ngeen jëm nag na ngeen fexe bu ku leen woo bu leen xuyu, bu leen geestu, bu leen taxaw. Bu ngeen fa àggee nag ñëpp dañ leen fa fekk, fekk gam ga leen fa ñëpp fekk nag Mooy seen jataayu tey jii. Kon nag na ngeen sant Yàlla bu baax te gën a góorgóorlu te xam ne Serigne Touba képp ku Yàlla defal tawfiix ba nga topp ci ginnaawam, te Serigne bi moom wane na aw yoonam, ndax la Serigne bi waxoon rek ba muy dooru jóg, loola Cheikh Mouhamadou Mountakha wax ci kàddu mu njëkk, wax ne ku ma topp ma dem, ku ma toppul ma dem. Te Serigne Touba dafa waxoon ne ku ne ku ma topp ma dem, ku ma toppul ma dem, boo geesoo gis mbooloo ci ginnaaw. Kon moom looloo day doxinam. Kon ñëpp xam nañ fi mu dëgmal weesu lenn lu may dëddu lépp lu weesu liggéeyal Serigne Touba. Loolu nag ci la ko ñëpp xam woon ba suñ borom teg liggéey bi ci loxoom. Kon ñëpp seenum xel dal na, seen njort rafet na ci ne ni ko way juróom ya tedd ya tàmbale woon ba mu agsi ci Serigne Saliou, mu boolewaat leen ak moom, nga xam ne lépp lu mu mas di santaane ci yéen moom la yónni, moon ànd ak yéen taxaw leen. Noonu la ko doon defee. Bi mu fi bàyyi ko tam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké jëlaat diggam ak yéen, defaat leen muy seen jëwriñ ci biir. Ba Cheikh Sidi Mokhtar agsi itam lépp lu ngeen def mu boolewaat leen yéen ak yéen. Kon xam na ne seen digg ak moom leen rek la. Kon nag boole googu leen Serigne Touba boole tey jii nag day alalam di jëfam. Kon nag ne seenum xel dal, seen yor rafet, te xam ne li ngeen doon ci Serigne Touba suñ borom ne la ko ci jëmmam moom mii. Kon nag ñuy ñaan ci barkeb Serigne Touba, Serigne Touba mi nga xam ne lépp lu waaye fas ci moom te defee ko positif rek suñ borom daal lu ko defal, ndax moom ku xamut. Ndax danaa ci nettali benn karama dafa nekk ca Mauritanie, ba mu agsee am ci ñoo xam ne miinuñu sëriñ bi, ndax booba buñ gisee koo xam nit ku ñuul la rek dañuy jàpp ne wóor te jiite nit ku weex. Bi mu agsee nag ñu jiitaloo sëriñ bi, naar gànnaare jaaxle ca lool. Ci biir jaaxle ga nag ñuy yedd ki sëriñ bi daloon, naan ko lu tax ngay jiitaloo puroñ bii mu lay jiite. Ba naar bu tontu leen am ca lu ko naqari, mu bàyyi ba waxtu takkusaan mooy leen kenn koy na toog këram jullee fa te bañ a julli si. Bu waxtu takkusaan jotee ñu noddu, ku kàbbar sa biir ne ku ne Serigne Touba teew ci sa kanam. Kon kooku mooy jëm Serigne Touba. Serigne boobu nga xam ne moom lañu suñ borom defal nag, nga xam ne wax na ne radiya anni sibtahul jilaani alayhi ridwaanu lazi alaani. Cheikh Abdul Xaadir Jilaani gërëm na ma. Radiya anni sibtahu tijaani alayhi ridwaanu mubidil jaani.
Radiya anni sibtahu jilaani alayhi ridwaanu lazi alaani. Radiya anni sibtahu Abul Hasan alayhi ridwaanu yuxallidu al-Hasan. Radiya anni sibtahu Tijaani alayhi ridwaanu al-mubiid al-jaani. Radiya anni xulafaa'u al-arba'a حسن رضا المقربين المتبعة. رضي عني الله والرسول وأهل بدر وأتاني سور. سبقت غيري إلى الجنان مع النبي القرش العدنان. يجدني عند مليك مقتدر كل ولي للجنان يقتدر. أجابني الرحمن قبل الخلق 70,000 سنة بالحق. يقول لي كن فيكون ما أريد وليس يمحوني شيطان مريد. درجتي عند الإله ترتفع ترتفع وإنني بلا حساب أنتفع. درجتي كوني خديم المنتقى وبجباهي حبه له التقى. قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. كتابتي فاقت شيوخ التربية وكل خير وشيوخ الترقية. قصائدي هاجت قلوب الأنبياء مع الملائكة عند ربي. إذا كتبت اهتز عرش الله جل وغاب كل جان الله. إذا كتبت اهتز عرش ربنا وسبحت جند العزيز في البلاد.
Kon nag bayit yi mënee su ko ñàkk firi, ndax lépp dafa tënk jotaay bi. Sëriñ Tuubaa wax na ne sama xasaayid yi dana yëngal xoloy malaayika yi. Nee na sama daraja yëkkati ko te dootu suufe mu ko. Wax na itam ne saa su ma yëkkatee sama xalifa, aras dana jaay, kursi yi jaayoo. Waxoon na ne law jiitu qabla nuzulil kitaab la wujida fiihi wazkur fil kitaabi wala ma lam yakun zalika jaala ihtizaashul arshi li qalami badalan min zalika. Nee na bu ma dikkoon njëkk alxuraan di wàcce, da ngeen gis lu baree bare suñ borom di tudd sama tur ci alxuraan. Waaye ba nee na ba ma dikkee ginnaaw alxuraan nag, suñ borom watteel moo ko saa su ma yëkkatee sama xalima, aras ak kursi yu jaayoo. Kon nag li mu tënk foofu rek, nee na Cheikh Abdul Xaadir Jilaani gërëm na ma, Cheikh Ahmad Tijaani gërëm na ma, Abul Hasan Azasali gërëm na ma, al xulafaul arbaa gërëm nañ ko, mboolem nit yàlla yi gërëm nañ ko, yàlla suñu borom gërëm na ko, rasulullahi gërëm na ko, waa ahlu badrin gërëm na ko. Kon man lam yakun radiya anna fal karim radiya anni ridan lay cherim. Nee na kon képp ku ko gërëmu itam sa ñàkkee gërëm la du ko wàññi dara. Kon nag seen siyaare bi sëriñ bi nee na mi ñaan suñu borom ci barke Sëriñ Tuubaa, yàlla na ko Sëriñ Tuubaa tàbbal ci inna allazina ila zarsara qad qasadu ziyaarati faaraxu daarini aw zara. Képp koo xam ne siyaare si nga ma, yàlla na suñu borom tàggale ay bàkkaar ci àdduna ak àllaaxira bi rahmatin minhu wa ridwanin wa jannatin lahum fiha naimun muqimun. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Na ñëpp tàllal loxo, fu waay nee na tàllal loxoom, te suñu àggalee tamit bu kenn jóg, nañu bàyyi kilifa yi, ku baax ki daal di jóg, ñu mën koo ànd ak moom. Na ñëpp naan amin, na ñëpp ne amin. Aajo ju waay am na ko fas, incha allah lépp dina sotti. Ñëpp fi la ñuy añee, na ñëpp ànd toog ak dal. Nañu may sëñ bi, may nañu yendoog nun muy lu jomb, yàlla nu ko yàlla fayal. Amin, amin. Fu waay toll na naan amin. Nañu xàll yoon wi, fu waay toll na wax amin. Jërëjëf, amin Mbàkke, jërëjëf.